Ngeen jëf ami internet yi bàyyi xel MPROD TV, Univers Info, Dakar Plus, Rewmi Buzz 221, waaye tamit ci coow li Sénégal. Tey nag ñu toog ak délégué Amar mi nga xam ne Sénégal ràññee nañ ko bu baax, délégué bu Wally Seck, délégué Faramareen. Ñu nar a waxtaane ak moom ci lu bëri loo xam ne sax jot na fay xew, waaye tamit waxtaane ci clip Wally Ballago Seck. Laataa loolu rek dama koy bàyyi mu nuyu ami internet. Délégué, maa ngi lay ziar, mon frère.
Maa ngi lay fay, Paco, di nuyu sa naataango yi nga àndal ñëpp, bàyyiwuñu kenn, di jiital ci siyaar bi nuyoo bi Serigne Mountakha, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko te wéral ko, di ñaan Yàlla sunu borom defal ñu jàmm at tawfeex at taysiir, ñu dem màggal ci jàmm, ñibbisi ci jàmm ci barke Sëriñ Tuubaa. Jërëjëfati.
Macha Allah. Sama waa ji, tey da ngaa sanc de. Weex nga woote de, grand boubou bu rafet.
Waaw, tey moom lii ma sol, Wally moo ko simmi keroog bi muy def clip bi mu jagleel Serigne Touba Xaadimu Rasuul at Serigne Fallou ci màggal gi. Bi mu ko solee ba tourné ci ba pare, da koo simmi, daan ne bii délégué Amar laa koy jox, daal di koy wax Bara Diouf. Bara Diouf ne ko yayoo na lu ëpp loolu, oto sax mérité na ko. Ci la ko simmee daan ma koy jox. Mu jox ma ko ci weeru safar, jox ma ko it bis bi mu tourné clip bi ma xam ne Seexul Xadim la ci way at Serigne Fallou. Loolu day firnde ne chaque jour ba may wax ne Wally Sëñ Tuubaa lañ àndee, di ko wax ci émission yi, lii da koy firndeel. Ndax nit ku way Serigne Touba bu pare, ci weeru safar di la deux safar, nga simmi yére boobu neen diw laa koy jox ndax Sëñ Tuubaa lañ àndee, loolu lu rëy la. Donc yére bi xamee ngeen ko ci image clip bi. Donc mu simmi ko jox ma ko, ma am ci fierté ci jox gi ma ko jox. Moo tax tey ma sol ko sañse ci pour wax ko waa Sénégal, xamal ko ne ñëpp incha Allah.
Macha Allah.
Ñëpp gën a bàyyi xel ne kii Sëñ Tuubaa lañ àndee, nit mënul ci moom, sama diggante moom doomu aadama mënu ci dara, waaw.
Macha Allah, jëf li rafet na lool. Yombul ci artiste mu summi yéreem jox ko dit may ko ko, rawatina mu tourné ko clip, ñëpp gis ko ci waajalu safar gi. Clip bi rafet na. Laataa ñu ñëw ci clip bi, jëf gi nga xam ne Wally defal na la ko bi mu sumee yére bi jox la ko, nan la def si xol?
Mbégte, ndax lu rëy la, lu rëy la. Ku ne tamit lii rafetul da ngaa soxor, ndax ni nga ko waxee comme artiste si mi yére joxe, rawatina yére boo xam ne ñaq nga ci, nga yére ko jox ko nit, loolu lu rëy la. Loolu wane na ne artiste bi fonk na ma. Comme yéen ñi gars yi di wax naan Wally tegu ko fenn, fonk ko yooyu.
Yéen ñi koy wax.
Waaw, dama ni yéen ñi koy wax laa wax. Xam nga tey jii su ma nee yéen rek, yow mii sax ci nga bokk. Comprendre nga? Léegi bu Wally tey jii tëj na gémmiñu ñi nga xam ne dañ naan Wally fonk ma, ndax lii fonkeel yaakaar naa ci la mën a fa la mën a yem. Ndax nit artiste lu doon ne artiste di bàyyi waykat yi ci réew mi yëpp, di waykat kul fàddilum, yëkkati ab yére boo xam ne ñaq na ci tooy ci xepp ba pare way Serigne Touba Xaadimu Rasuul sunu yaakaar ak Cheikh Mahamadou Fadal Mbacke ak maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, simmi ko ne bii de délégué laa koy jox, suñ Tuubaa la ñu àndee. Loolu fierté la, mbégte la, waaw.
Macha Allah.
Am naa ci mbégte bu baax. Jour bi ma ko joxee nag, yëg-yëg rek laa ci am sama diggante sëriñ bi.
Ci ànd bi.
Waaw. Te mbubb mi sax dafa rafet, ndax Sëñ Muntaxa ci jour boobu maa ngi xool image, benn image, yére bi la sol bu mel ni teg teg.
Bu weex.
Waaw, bu weex comme nii rek, teg teg at maraakis yu jaune.
Te weex jàmm lay woote.
Waaw, mooy bi ko isbu yi di jox kër googu nga xam ne moom lañ jagleel xasida yi. Loolu mbégte la, fierté la.
Mais mu may ñii oto, yow délégué mu may lay yére, te ñu bëri sax ci Sénégalais yi dañ naan Wally ni délégué di ko xëyle di ko gontale mayu ko oto. Gis nañ démb mayaat na lu ras Jóob oto, yow ñu may la yére.
Waaw, loolu Roise da ko mérité. Roise mérité na lu aw raw oto. Man sama yéene ci Wally mooy ma dund ba jëndal ko jet privé.
Ah bon?
Waaw, man yéene jooju laa am ci moom de.
Xaaral ñu jox la oto.
Non, bu Wally sama diggante moom xaaruma ay oto, ay moto, ay jakarta ak ay vélo. Ni ñu àndee noonu rek la ñu àndee. Bu yëkkatee oto may ma ko, da koo war. Man bu ma yëkkatee jet privé may ko ko, da koo war, damaa war. Àndee wuñu ay joxe oto, jëndal oto, moto, vélo. Tey it Wally defal na ma loo xam ne tey jii mag sax defaluma ko. Wally defal na ma loo xam ne mag laa la wax defaluma ko. Waaw, kon kay jeex na.
Macha Allah.
Waaw, yàgg naa ay nit mosuñoo yëkkati ab caleçon sax, ab seulement sax jox ma ko. Waaw, kon kay jeex na. Nit bu jëf li moo am solo, waaw.
Gis nañ clip bi rafet na, te il paraît dox nga ci jéego yi am solo, parce que am na ñoo artistes yoo xam ne dañuy tagg Rasulullah, invité nañ leen si affaire bi, am na solo lool. Clip bi naka ngeen ko def ba réussir ko nii, parce que yaa ngi fa woon?
Clip bi, Wally dama toog fii benn jour, ma ne xaar ma dem siyaare ji Wally ndax namm naa ko, ndax dama fay faral di gëj nag, mën naa toog 3 mois, 2 mois du ma dem këram. Ma dem fa ak guddi nii rek, ñu toog, Wally toog ba ci si saalam, ñu toog waxtaanoon ba ci yàgg rek xel mi ñëw ci ku tedd ki, mu ne xaaral ma wàcc way Sëñ Tuubaa. Wàcc, waaw, ci la wàcc ci studio bi, foofu la way, foofu la fentee way wi, way ko.
Ci kër gi.
Ci kër gi. Ci guddi googu nag ci la waxee ne ma délégué, ma ne ko am, mu ne ma wool ma Cheikh Mbaye at Tawfekh Mbaye at beneen waykat boo xam ne ma ngi way Sëñ Saaliw.
Moo lay wan ne Wally mi ngi bàyyi xel gaa yi tey ku jox cër jànkat yi.
Jànkat yi.
Ci la ma waxee turu beneen jànkat boobu. Nu mu tudd? Mouhamed Niang. Moom Wally moo ko tudd de.
Moo tudd na la woyal
Mouhamed Niang. Tawfeex Mbaye at Mouhamed Alla at Cheikh Mbaye. Léegi Mouhamed Alla dañ ko délégué woon ku naan Cheikh Mbacke. Moom moo ko xam. Donte man xam naa ko, mais Cheikh Mbacke lañ ko délégué woon ndax ñoom ñaar ay xarit lañ. Ci guddi googu 2 heures du matin, 3 heures ba 6 heures du matin ñu ngi kër Wally mu nekk ci son bi. Bi ma délégué loolu nag nelawuma jour boobu man.
Pour nga woo ñooñu.
Pour ma man fexe ba jot ñooñu ndax maa ngi leen doon woo, mënuma leen woon jot. Ay 2 heures, 2 heures ci suba daal laa jot Cheikh Mbaye, yéegee ko mbir mi. Waaye man maa woo Omaro ne ko kat Wally daf maa sant mission te ñooñu mu ma sant mission say waa kër lañ. Comprendre nga baax fi ma wax? Fexeel nga jokkoot ñoom, wax leen li nga xam ne moom la ma Wally yeggee. Omaro daal leen woo, ma woo Tawfekh Mbaye, woo Cheikh Mbaye, yeggee leen mbir mi. At kooku noonu Mouhamed Niang moom. Waaye moom bi ma koy jëlut.
Moom Mouhamed.
Waaw, ma envoyé ko WhatsApp, mu liir ay WhatsApp, liir liir liir, mais tontuwul. Ci lañ ko effacé nag ci mbir mi, jël ñett ñooñu nga xam ne macha Allah seen voix neex nañ te mën nañ way. Kenn dàqu leen a way ci réew mi.
Lu tax tontuwul la?
Loolu moom la concerné, mais yàgg naa ma yàgg nay am événement di ma ko tuddee, ma koy tontu. Waaw, bu ma tontuwul boppam la. Waaye li wér ba wér mooy ñi nga xam ne confirmé nañ, ñëw nañ, ànd nañu Wally ci way bi. Li lay wax ne mbir mi dafa yéeme, ñoom ñooñu ba ñu ñëwee kenn waxulal ne lii nga war a wax, lii nga war a wax. Ku nekk moo ñëw dugal airu boppam. Te gis ngeen ne air yi ñu dugal dafa méngóo way wi. Moo tax loo man rek suñu borom dalay dala ciy defal tawfeex. Te ñooñu mën nañ way. Tawfeex Mbaay kenn dàq ko way Sëñ Saaliw. Kenn baayam dafa way Sëriñ Saaliw, am 52 doom ñëpp la tuddee Sëñ Saaliw. Moom Tawfeex Mbaay. Te moo dàqa way ñeneen ja ñi nga gis ñuy jàng Sëñ Saaliw fii di xóorale baat, Tawfeex Mbaay leen dàqa way fopp, du seen morom. Xaar ma wax la rek. Non non. Galo doo koo xam ne yaa toog fii yor micro bi. Non, da ngay dellu ma àggaleet sëñ Paco. Damay wax sama yéene, sama gis-gis. Sama gis-gis. Moom kenn dàqu ko way Sëñ Saaliw ci man. Foofu laa ne.
Sa bëgg-bëgg.
Waaw. Tamoo am sax.
Déet, Mouhamed Niang.
Mouhamed, non non, xaaral kii Mouhamed Alla tamit gis nga ko, tàggkatub yonent bi la. Gis nga ko ba mu ñëwee fa mu duggee. Jinney sëñ Tuubaa la ñëw indi ko ci biir way wi. Loolu ku nekkat fi nga jaar. Ma Cheikh Mbaye bi mu ñëwee gis nga ko. Kennal gi Serigne Touba kennal ci weeru màgg bi moom la indi. Kon way wi am na solo. Te it ko kilifa koo ko tegal mu seetaan ko ndax neex. Te li ñu def ci clip bi mooy lan? Li màggal soxla moom lañ def ci clip bi. Ndax màggal li mu soxla mooy bernde at bégal jaam ñi. Te yaakaar naa ne clip bi loolu kese lañ ci def, bernde at bégal jaam ñi. Noonu la clip bi wane. Ñu way ci sëñ Fallou, way ci maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, way ci Cheikhul Khadim yaakaari jaam ñi. Waaw, ñu waajal màggal gi. Waaw, kilifa goo ko tegal nag mu seetaan ko ndax clip bu mucc ayib la te neex a seetaan.
Waaye clip bi neex na, mais sa biir wax dafay mel ni Mouhamed Niang dafa am lu ngeen jotee wala lu am lu xew, parce que da nga koy mel ni ku koy sànni ay trac.
Kan ci?
Mouhamed Niang ni nga koy brosser.
Mouhamed Alla.
Mouhamed Niang yaa gën a xam lu ma la wax.
Jotewu maat Mouhamed Alla, jotewuñ dara.
Non, wax ma Mouhamed Alla, Mouhamed Niang mi ngay tuutil say.
Mouhamed Niang bët am na Mouhamed Niang bët bu ma xam daal wax ne parking Ngor la yoroon doon raxas oto yeeg yooyu.
Bàyyi sa dof dof lu ngay def.
Jotewuñu dara man moom, man amul kenn ku may jote.
Ci kii clip bi te ñëwul.
Non, jotewuñ dara man moom, jotewuñ dara, déedéet déedéet. Dañoo amoon yéene rek, xam nga dañoo bëggoon mu siiw.
Ah, kooku siiwul.
Non, siiwam génnul réew mi.
Déet sa waay.
Xam nga dañoo bëggoon mu siiw. Xam nga Wally tey ji bu toogee ba mu neex mu ni nañ ma wóol diw, kooku am na yéene ci ndaw ñuy way. Wally mi toog ne nañ ma wóol diw tudd ay turam, kooku am na yéene ci ndaw ñuy way te ma ngi bàyyi xel way seen way yi, ndax bu fekkoon ne que bàyyiwul xel seen way du tudd seen tur.
Ah, mais kee du ndaw de kee.
Wax dëgg yàlla na ko yàlla taxawu te jàppale ko. Déedéet, bul wax loolu de. Yow wa ne Cheikh Mbaye dàq way fii kaa la ñu way. Xam nga Cheikh Mbaye day seen morom ci way. Yow xaw kon xamoo li ngay wax.
Am nga ci droit.
Te il est modeste, Cheikh Mbaye.
Léegi waa ji modestul moom.
Non, Cheikh Mbaye dafa modeste. Soo xoolee ci clip bi sax ni muy way da ngay xam ne kii sentirul dara. Li muy way sax yëgulu ko yaramam.
Loolu leer na.
Waaw, jotewuñu dara man moom, jàmm lañ seqoon. Am da daan am ay événement may ñëw di ko teral. Ah, ay am na événement yoo xam ne Galo xam na ci dara. Parce que Galo ci boppam moom su ma daan ñëw ci événement yooyu wala ñoom bu ma daan tuddee événement yooyu, Galo moomu daan na ci bokk. Galo xam ne li may wax du ma bàyyi ma fen. Bu ma daan ñëw di teral jàngkat boobu tamit Galo dina ko fekkee. Seexu man moom dara, jàmm dong lañ seq.
Daal moom mooy ki mën.
Non, Wally daal moo amoon yéeneem nan diw nañ ma ko wol ci jàng yi, moom woo nañ ko, audio nañ ko, ñëwut. Boppam la ko def. Ñi ci ñëw daal suñu borom defal na leen tawfeex, nit ñaa ngi leen di dégg, nit ñaa ngi leen di xam, ku leen xamul woon sax dina leen xam ci clip bi.
Mais yow Cheikh Mbaye mi ngay wax, kooku produit Subatel la, ñoo ko defar.
Kan ci?
Cheikh Mbaye mi ngay wax.
Déedéet.
Ah bon?
Cheikh Mbaye defarub sëñ Touba la. Sëñ Touba moo ko defaral boppam, wàcc ko ci jaam ñi, mu jógee ca daara ja. Man li muy def nag Wally sax produire ko. Kon keneen produire ko, defarub Serigne Touba la. Mu man li muy def lool. Wally ci boppam gis ko, bëggal ko boppam, soppal ko boppam, ndax way gi muy way Serigne Touba mu neex Wally lool. Mais kenn produire ko.
Mais da nga war a jaar ci labelam.
Man label? Moom bokkul ci label de. Moom labelam mooy maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Waaw. Labelu Cheikh Mbaye mooy Cheikh Ibra. Waaw.
Baax na. Délégué, léegi nii li ngay wax nii am na solo lool. Clip bi rafet na, Wally jox jël na yére jox la, loolu yëpp dañ koy rafetlu, grand boubou bi macha Allah. Mais délégué, yow parfum Wally mooy xeeñ ba tey. Yow délégué, yow yaa ngi ci sos yëpp. Am nga ci droit nag, kenn ku nekk ku kum neex nga génn def sa point de vue. Grand Médoune kay jël na drap bi, c'est copain Gallo. Léegi jëlal leen ko drap bi. Xam naa ne moom coow li dina bëri ci drap bi. Waaw, mais drap bi gis nañ ko, am na solo lool.
Ngeen ne Wally daa dugg si ci kër gi, man leen du moom. Dara jee.
Yow da ngay topp ci lépp léegi moom.
Bëgg rek, xam nga bëgg nit ki. Da nga koy bëgg bëgg ba dem boo taxawee sax image am ngi ba ku la xamul, ku xamul, ku mësul gis Wally, bu la gisee image Wally lay gis. Est-ce que comprendre nga fi may waxee?
Bëgg dafa fort xam.
Voilà, bëggeel moo doy waar. Nit boo ko bëggee, gis nga, xam nga tey jii saqal karaw yi. Roy waaye bu ba rafet la, bu baax la. Sol jàllaabe. Xam nga Wally ñu tàmmal jàllaabe.
Moo tax yéen ñëpp ngeen sol
Ma ngi noonu. Mais xam nga tey jii fekkoon ne Wally dafa ñëw indi ay style yoo xam ne ay bënn nopp, ay tatouage yaram weet yu xam nga yu doyee di yooyu, mais defu ko. Dafa ñëw indi lu modeste, indi ay takk, sol jàllaabe, yar karawam, doon Baay Faal. Ñun nag ci loolu mën nañ ko cee roy, ndax lislaam tere bu ko talu dagan la. Ray yar karaw lu baax la, amul ku ci jaarut ci boromi daraja yi. Tamit sol jàllaabe yi nga xam ne gars yi moom la ñuy sol, artiste bu ngeen fi gis mu sol jàllaabe yooyu noonu, ci Wally la ko gisee, ndax mooy ki ko fi njëkk a sol. Waaw si galo galo lu mu sol nii, ah comprendre nga jàllaabe yooyu. Non, jàllaabe yooyu tey ci Wally lañ ko gisee, kon loolu royuwaay bu rafet la. Comprendre nga, amul ngaañ quoi. Waaw, loolu lañ maanaam tey ji damaa dem ba man am na ñoo xam ne sax su ma leen rombee dañ naan Wally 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 sama oto bu ma demee, parce que damaa dem ba am cofeel ba xam ne dama ko bëgg jël ci moom ay royuwaay yooyu. Mëggeel lool.
Yow da wéy rek moo la dese.
Non, waaye nag mënuma ko moom.
Délégué, maa ngi koy wax léegi sama biir wax. Délégué, yow dañ lay gis ci soos yëpp. Am nga ci droit nag wax sa point de vue, wax sa xalaat. Am na coow lu fi am barki Demba Ndiaye, nga def sortie, am ku génn tontu la, muy am zozo, parce que yaa tudd turam, moom tamit mu tontu la. Am na nag loo xam ne jot na ko wax, xamuñ tuuma la, xamuñ dëgg la. Mais délégué, bi may njëkkee mooy yow dañ la mës a porter plainte jamono ji ñu toll nii, te ki la porter plainte dafa jege Cheikh Amar, doonoon garde corps am.
Man ñëpp a may porter plainte, ndax ni ma mel, nit bu dëggoo rek day bëri plainte.
Kon plainte bi c'est vrai.
Non, déggoo ma de, man ñëpp a may porter plainte. Bari ki démb laa fi yoon plainte boo xam ne ku naan dem ci ñànkatan soosu ñànkatan moo ma ko teg. Te loolu dara amu ci. Déglu rek, xaar ma wax la. Man du ma tooñ, man damay wax li nekk. Gis nga ñàkk tooñ googoo tax heure bu jafe-jafe amee ngeen ñëw dékk ma seen micro, ma wax ci sama xalaat. Bu ma nekkoon beneen genre nit boo xamante ne nii kat jàpp naa ne du ngeen ma dénk dékk seen micro. Tooñu ma ma Sàmba, tooñu ma ma Demba. Kooku plainte na ma, maa ngi xaar. Nañ ma woo, ma woo, buñ ma woo ma woowee ma wuy ji.
Mais waa jooju da ngeen am problème ci la porte plainte.
Problème bi mooy que keroog bi ñuy yóbbu xaruwaal yi kër Seex
ci tabaski bi.
Ci tabaski gi. Après ci laa wax gannaaw ñoom grand Médoune ne leen garaawul. Kooku dafa nekk nit koo xam ne Wally da koo neexut.
Moom waa ji.
Waaw, dinaa leeral lépp nag. Ñàkk a neex gi ko Wally ñàkk a neex moo waral mu yëg ne Wally moo indi xar yii jaarale ko ci loxol délégué Amar député. Moom mu nekk ca kër ga di ab garde corps, di ab suq. Ab garde corps ana ndeyu nit, rakku nit indi ay xar yoo xam ne nit ko ko jox, nga ñëw ne xar yi du dugg. Bi mu waxee xar yi dugg, wax ko det man directement. Dañ maa wax loolu ne ma kii nee na xar yi du dugg, ma yëg ci kaw dem ci Cheikh grand bi ci boppam. Wax ko ko grand bi aalu foofu. Mais loolu dama koy kii, dama koy effacé mu dem. Ma yëg ci kaw ne ko: "Sawaay, yow nga ne xar yi du dugg, kan moo taxaw fii ne xar yi du dugg?" Mu ni man. Daal di jóg saaga bi mu saaga, ma dóor ko kuu tépp. Waaw, tépp. Barke Serigne Saliou mi ma yaakaar yàlla bu ma dem Touba. Bi mu saagaa ba song man, ma dóor ko kuu tépp, arrière taxaw gauche droite mbëkk. Xam nga li ma la wax, xam nga ab xeex, ab tapet buy xeex da nga koy day neex xam. Mu buux ma ba ca miir ba nag tànc ma fa. Ma ne ko lii arrangé wu la, parce que man am naa appui. Ci laa taxawee nag man tamit di ko rukki, di ko rukki, di ko rukki ba gaa yi ñëw àtte. Waaw, ba gaa yi ñëw àtte. Waaw, ma wàcc dem sama yoon, dem ñibbi. Noonu la affaire bi demee.
Mais kon kan moo nettali waa ji?
Ku nettali?
Waa ji coow.
Non, moom moo ni. Omaro la ko wax. Ne ko xar yi du fi dugg ndax nangam dele, xar yi bu ñëwee daa am fu mu war a jaar, nangam ak nangam nangam.
Omaro ci boppam woo ma ne ma ah diw nee na xari nangama nangama nangama, ma ne ko waxul dëgg. Noonu la affaire yi demee. Man nag maa ngi xaar plainte bi. Bu ma demee buñ ma wooyee ma wuy ji, ñaar moo ci am. Lan la may plainte?
Ah, nee nañ da nga kaa tuumal.
Tuuma mooy lan?
Jël ay wax teg ko ci kawam dem wax.
Man du ma tuumaal kenn, man lu ma bëggut a wax nit du ma la ko wax. Man du ma ragal Bamba kii Paco. Barke Serigne Saliou Mbacke.
D'accord naa.
Tuuma lu ma ko defuma ko daara, mbir mi daal noonu la demee.
D'accord naa.
Moo ma tooñ tamit.
Ok.
Waaw.
Léegi jox nga sa version, mais yaa ngi wax léegi nga ne da nga dem sa kër mag muy Cheikh Amar di sa mag. Non, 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 dinañ ci wax, dinañ ci wax. Non, waa léegi du wax ma Cheikh Amar, waa bàyyi rek. Waaja nekk fële ca boor bi la nekk bitim réew, nee na waaji du sa mag, yow sa waaju bu góor moo doon dawlal ku tedd ki Serigne Saliou.
Loolu awma lu ma ciy wax.
Ah, di nga ci wax.
Waa xaaral rek, awma lu may tontu ci waxi kooku, wax dëgg yàlla. Man déglu ma rek, Serigne Saliou bu ñu demee ba may jël sama tur wi naan ma délégué mu Serigne Saliou, wëlbatiku ñu ni kay dawal Serigne Saliou mooy sama sëriñ, fierté la pour man. Waaw, loolu laa ci mën a tontu.
Mais lu tax doo tontu?
Du ma ci tontu. Awma lu may wax, damaa dënmal Seexul Xaddim muy safar gi. Boo dënmalee safar da ngay ànd say ndaw li dem ci safar gi.
Mais da nga dënmal safar si, d'accord naa, mais yow yaa génn wax ci waa ji, waa ji dóor sa kaw nga bëgg a daw.
Dégagé woon naa foofu, safar gi laa nekk. Damaa tuub sax jour boobu, jéggalu sunu borom. Tudd gi may tudd at weeru safar gi mu tombeel ñuy tudd sama tur yi muy nekk actualité ci weeru safar gi.
Parce que waa ji nee na ñoom Awa Baba gang googu noonu gars yi dañ lay fay moo tax ngay génn souvent, wala leneen bu xewee ñu lay fay ngay wax.
Nañu dënmal safar gi te waañ màggal gi. Awa Baba Caam ko baax la, nit jigéen ju baax la. Barke salaatul fatiha. Billaahi wa rabbul kaaba. Musuma toogat Awa Baba Caam.
Donc da nga gis ne mbir mi neexul.
Musuma toogat Awa Baba Caam. Man injustice laay dox, moom laay bañ. Te Awa Baba Caam xas na ba dugg ci côté Faramaren, te Faramaren ku fa dugg rek bëgg waale rek danga may moom.
Ah, mais sala tamit bokk.
Tey ji yow mii boo amoon jafe-jafe ci internet bii, dinaa génn wax sama xalaat, ndax sama nit nga. Jeex na, loolu rek. Site internet yi yëpp samay nit ngeen. Bu fi kenn amoon problème tey jii, problème bu ma war cee taxaw dama ciy taxaw. Loolu la rek. Awa Baba Thiam jigéen ju baax la, jigéen ju modeste la, jigéen ju gëm boppam la, jigéen ju diiñ la, jigéen ju am personnalité la, te jigéen ju xam li muy def la. Ndax fu fekkoon ne Awa Baba Thiam nit ku bon la, kon Waly du ko way, kon yéen du ngeen ko xam. Mais nag Waly nag des fois yenn way yi na koy xoolaat, parce que nit da nga koy way way woo xam ne day ami noonu.
Dëgg nga jàpp ne woy bi da ci amee.
Ah, way bi day ami noonu, way woo xam ne àdduna ñëpp koy TikTok.
Waaw, moom neex na.
Ah, way woowu dafa way woowu ko kun ko way ku nekk faaw nga am benn coow ci internet bi, parce que way way rëy. Loo may yaa ko moom caam. Ba ma bala ma kon ne way waaw.
Sa waa ji da nee na, sa waa ji da nee na femme bi amul dara.
Kan?
Sa xuloo waale bi.
Kan la? Non, bàyyil kooku ngir jëmmi sëñ Saliou, maa la ko ñaan. Entre ngir jëmmi Seexul Xaddim. Waaw, ngir jëmmi sëñ Tuubaa, entre man ak yow, man ak yow.
Sa yaa ngi delloo.
Dafa am ay kilifa yu ma woo, ay kilifa yoo xam ne jox naa leen cër comme ni ma la joxee cër. Buñ ma wooyee ne ma bul wax ci kooku, du ma ci wax. Maa la ko ñaan ngir jëmmi sëñ Tuubaa.
Mais xam nga waa ji daf la jël ay accusation teg ko sa kaw, nee na délégué sax génne nañ ko fa mu dëkk, dañ ko abal néeg yooyu noonu.
Mais sant yàlla, ginnaaw abal nañ ma néeg rek, sant yàlla. Yoo xam nga ma bu baax. Xam nga délégué bu njëkk maa délégué mi léegi.
Leeral sa bopp.
Kon jeex na.
Mais delloo nga.
Man daal nit ku sell laa, nit ku jub laa. Góor yàlla dëgg laa tamit. Te àdduna du yàgg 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 bañ gis ma may seqat góor dara.
Ok.
Waaw, loolu am solo.
Mais am na ku ne ma délégué daa génn di attaqué borom ñaari tur yi, fu mu ne nii gars yooyu noonu dañ ko napp moo tax mu delloo avance.
Man du ma ragal, man yomb na ma identifier di.
Parce que woo nañ la.
Ku yomba identifier laa di.
Waaye woowuñ la.
Non, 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 man ku yomba identifier laa Grand Médoune. Aw ma fenn sens interdit. Numéro man, numéro bu ma woo ma jël la. Fu ma bëgg a dem dem fa. Boo ma invité woon tey yow ginnaaw raay sax ma ñëw fekk si la. Barke Serigne Touba Mbacke, kon kay aw ma lu may ragal sa waay. Waaw, loolu ragal yi lañ koy def.
Mais moom nee na yow dóor kan nga.
Amul, état bi sax dañuy dóor.
Ah, kon yow da ngay dóor.
État bi sax day dóor. Serigne si sax dañuy dóor. Dóor mooy doxalum réew. Ci développement. Yaa ñeme yàlla ngay dóor. Ab dóor kan nga? Bu mag sax.
Yàlla tere.
Mo maa ngi dégg ñu naan xaw ma lan affaire da ay location, ay bor abo awa baaba caam. État bi ëpp bor ñëpp. Ñaata milliards la leb bu yàggul? Réew mi ku taxaw ne amul bor, amee lu nit bor, waxul dëgg. Bor, képp ku nekk ci réew mi ngay businessman wala ngay homme d'affaires, munoo ñàkk amee bor. Est-ce que comprendre nga baax la? Bor du daara. Man mii sax amee naa bor. Man mii amee naa bor, am na koo xam ne amee naa ko.
Waaw, kon kay amul sens. Ay délégué toog na ñaata, ñoom xanaa kuñ xuloon rek ne la toog nga 3, 6 mois fayoo.
Waaw, xam nga tontu tontu la rek.
Waaw, mooy loolu, ndax nee nañ Awa Baba Thiam toog na ñaata 7 mois fayut. Man ñu ne ma toog naa ñaata 6 mois fayut. Moo lay wan ne yenn fen yi sax boo koy def, Yàlla da maanaam dalay weer, ndax boo ko waxee lee délégué waxal ko Awa Baba Thiam, kenn du la gëm. Dañ naan ñii ku ñu jotee rek dañ naan dañ koo génne location kër la amee ñoom. Loolu rek, xam nga bu ñuy topp nit ba amuñu lu ñu wax ci moom, liñ mën a def mooy provoquer ay wax sànni ko ko, waaw.
Mais Ouzin Keita, dama dégg mu def benn sortie, mu ne waa ji fii lañ ko takkee te benn kilifa moo ko takk ci réew mi.
Ah, bu leen xeeb ay waxam. Ouzin Keita bu waxee, bu leen xeeb ay waxam, parce que journaliste yi ñoo dem dégg ko micro mu wax xalaatam.
Wax na de, wax na wax.
Waaw, kon kay bu ko kenn xeeb.
Nee na waa ji ci gars yi la bokk de.
Kon bul kenn xeeb ay waxam. Bul xeeb ay waxam.
Kon donc bu ñu xeeb waxu Ouzin daal.
Waaw, non, bu leen xeeb ay waxam.
Ok, mais nan nga gisee ñenn ñi délégué di génn di wax ci Awa Baba, di jëlal défense keneen ki? Parce que xeex moom xeex la rek, xuloo xuloo la, mais yenn influenceurs yi génn di yàq lu mel ni keteme Awa Baba.
Yenn Waaw.
influenceurs yi génn. Di jéem.
Daa am benn influenceur bu doon def live TikTok démb. Di xas Awa Baba Thiam, ma woo ko. Waaw.
Foofu laa bëgg ñu ñëw, moom xam na kan la.
Bi ma ko wooyee, xam nga tekki feer yi.
Nga woo ko ne ko.
Il s'appelle nu mu tudd waay, xaaral, vidéo baa ngi nii, ndax tur bi dama réer.
Xam nga ko bu baax de tur bi.
Waaw, déglu rek.
Xam nga ko de. Déet moom.
Non, dafa ma la ko wane, Paco dina ko xam.
Xam mu ngi koy waaj a gis na ko, seetaan na ko.
Bii nii.
Bada la bala. Bada Kéemaan.
Voilà, di xas Awa Baba Thiam, ma woo ko, ma lijjanti numéro am ba am ko, ma woo ko, ma ne ko: "Yow ki ngay xas, ndax xam nga ko?" Mu ne ma déedéet.
Waaw.
Ma ne ko: "Lu tax nga koy xas?" Mu ne ma dañ maa woo.
Na ko xas ko.
Waaw.
Allahu akbar, moom sëñ Bada Kéemaan.
Barke alxuraan. Mu ne ko: "Yaa ngi xas koo xam ne xamoo jikkoom, te ñi la woo fay la. Leer na ma ba leer, boo xawoon Awa Baba Thiam, lam lay may ci àddiya nga dem màggal moo ëpp solo. Te xaw ma Awa Baba Thiam, mosuma toogal moom." Ma ne ko: "Yow?" Mu ne: "Man sax soo xamee xoolee commencement bi, Awa Baba Thiam laa àndaloon. Mais damaa dem ba ci biir, ñu woo ma, ma tourné carte gi."
Maanaam xaalis.
Waaw, ma ne xoolal yëf na, bu ngeen xoolee sax béy wa nekk réew ma tamit. Commencement am ni mu doxalee Ba ci yàgg mu changé version, ndax lan?
Béy bi waa daa changé.
Alalu àdduna. Man nag lii may wax, billaahi, Awa Baba Thiam musuma may dërëm. Gis nga Awa Baba Thiam, xaw ma ko, musuma may dërëm, mais ci défendre ko laay nekk, parce que xas na ba dugg ci biir Faramareen.
Ok. Mais ñëwal ci waa ji bi nga ko wooyee. Moom Kéemaan mu ne
Loolu la ma wax. Ma woo ko, yedd ko, conseillé ko. Ma ne ko nag bu la nit dugal ci loo xamul, bu la xaalis jaral mukk ngay dugg ci loo xamul.
Ok, parce que
Tey bu demoon ba am jafe-jafe bañ def ko ci diffamation, topp ko ci kaso bi, ña la fay duñ la génnee.
Léegi bi nga ko waxee, lan la wax après?
Mu ni noonu dafa def erreur. Waxtaan nañ loo xam ne entre man ak moom la. Xam na ne def na erreur.
Sëriñ la de, sëriñ.
Entre xam na ne def na erreur rek, dafa def erreur. Erreur ku ne lay lal. Te gars yi nag bu ñu la wooyee téléphone ne la nangam, boo xamul da ngay reculer ñëwaat.
Mais xaalis, lan mooy xaalis?
Waaw, moo ko jarul nag.
Mais Paco, dama may bii rek, mais délégué, lan moo tax ñu jël sa tur di si teg turu sa soxna mag ah?
Non, garaaw loolu, bàyyil mu sedd, baal mu jàll quoi. Waxi noonu la, waxi soskat la rek. Yéen dem ngeen ba xam ne nit kooku, genre nit yooyu bu ñu sos dañuy sos rek. Yooyu moom garaawul. Waxi sos, non, du ma ci tontu.
Di tuuma ci jaamu Yàlla.
Billaahi du ma ci tontu.
Parce que li mu wax dafa rëy de.
Yàlla mooy borom bët bi, noonu. Mooy borom mbaar mi. Xam na ma, xam ak Yàlla ëpp solo.
Ah, parce que moom nee na femme bee la yor, parce que yaa femme bi da ngeen am.
Amul benn problème fi, Yàllaa yor ñëpp. Gis ngeen, ma conseillé leen, sunu benn doomu aadama yorut kenn. Ku jàpp ne doomu aadama bu ne yaa yor sa moroomu doomu aadama, yaa ngi nax sa bopp. Fi Yàllaa yor ñëpp. Gis nga, Yàlla bul yaakaar kenn sama baay, yaakaaral borom bi. Tey bu fekkee ne yow mii da nga maa war a jox 200 000, Yàllaa ne woon Paco mii day jël 200 000 jaar ma jox ko délégué, te maa ko jaarale ci Paco. Yàlla mooy jël doomu aadama ne diw de ci lii la war a jaar, ci kii la war a jaar, ndax doomu aadama mënalut boppam dara. Sëñ Abdou Lahad nee na jàmbaar amut kuñ dimbalee am. Sëñ Abdou Lahad nee na jàmbaar amut kuñ dimbalee am. Ku toog nag ni diw moo ma yor, dese ngaa nekk jaam gor. Fi Yàlla yor ñëpp de. Man ma Sàmba yoruma, ma Demba yoruma, du Amar, du Sekk, du kenn ku ma yor. Man Sëñ Tuubaa ma yor at borom. Déedéet, ku jàpp ne nag boo defee lii yor Moodu Amar, yaa ngi nax sa bopp. Man kenn mënu maa korom bi, kenn mënu maa jënd, kenn mënu maa jaay lu ma saf lu dul ak taalibe jëmale ko ci sëriñ bi. Foofu laa ne. Yaakaaruma kenn de, Yàlla rek laa yaakaar. Jaam Yàlla nag, lu mu teg ci kaw jaam bi na nga ko nangu te xam ne Yàllaa ko teg sa kaw. Waaye nag di topp diw naan moo ma yor, moom laa yaakaar, képp ku koy def yaa ngi sànq sa bopp. Góor day gëm boppam.
Bu ma namee tamit dem ci ay soirée wala lu mu mën di doon, di topp sama moroomu góor wala ma benn jigéen di ko yoral ay saagam wala nangam ngir bëgg faa am dara, ku koy yaakaar ci sama jëmm ji doo ko gis. Su dee personnalité ak gëm sa bopp, Sëñ Tuubaa def na ko ci man ba pare. Amul fii tamit ku mës a taxaw ne délégué moom mooy fompal samay dàll, maa koy fay. Amut. Man nekkuma ci yooyu de, wala dara ma taal sama sinap bi ne diw doomi diw, diw doomi, ku koy xaar ci man doo ko gis, ndax du ma tagg kenn, man Sëñ Tuubaa rek laay tagg. Jeex na.
Loolu leer na. Waaw. Délégué, lan mooy kàddu gu mujj gi?
Sant Yàlla, di wax ne ñun waaj màggal gi le 1 septembre.
Le premier.
Le 1 septembre laay wax man. Mooy sama premier anniversaire ma koy def ak safar. Di wax tamit suba am naa invitation boo xam ne mi ngi jëm ci sunu grand Iliman Lam.
Ah bon, invité nañ la?
Invité na ma, invité jox na ma sama carte, invité na ma. Iliman Lam sama xarit la.
Mais li nga génn défendre kay beneen cas bi moo ma jaaxal rek.
Non, Iliman Lam man moom àndewuñu ay défendre kii wala faral kii, man xawma soxnaam. Man Iliman Lam laa xam. Sama wërale la, sama nit la. Man défendre lu ma kenn de, dëgg laay wax.
D'accord.
Est-ce que comprendre nga baax fi may wax? Iliman Lam sama xarit la, sama nit la, am na droit xewle invité ma. Dama ciy dem, na ngeen ko waajal nag, ndax loolu mu def kat lu rëy la. Ndax tabax lu mel ne ab terrain jox ko ay nit. Waaw, ndaw ñi, loolu mooy lay wan ne réew mi daal nañu jéem a jël ay modèle, ay royuwaay ci moom. Buñ ko mënee def. Te it moom comme nii mu koy defee, na ko def ci leneen. Moo xam daara alxuraan, moo xam internat ba muy tabax may ko nit ñi, at leneen la leneen, bu mu yem ci terrain bi kese. Na def loo xamante ne nii que lu dugg ci biir lislaam la. Donte xaw ma ma ngi koy def, xaw ma defu ko, waaye na def loo xam ne ci biir lislaam bi lay dugg. Mu nekk fierté famem, nekk fierté am. Ndax kat moo imposé boppam ba bokk ci réew mi. Am déet? Comprendre nga? Gis nga kii nee na tabax na seen dëkk jàkka muy Fuuta. Kon moo imposé boppam ba bokk ci réew mi. Imposé gi mu imposé boppam ba bokk ci réew mi, na ci wane nag loo xamante ne ni que ndaw yi fi nekk war a ñëw jàngit ci moom. Képp ku fi yor xaalis na nga def loo xam ne tey jii ndaw ñi war a ñëw dañoo war a roy ci yéen. Muy képp ñëpp nag, bàyyi waxuma Iliman Lam kese, képp koo xam ne muy Doro Gueye, di Waly Seck, di keneen ak keneen ak keneen, ñoom ñëpp daal képp ku ko yor na ko def. Jërëjëf.
Mu ngi noonu. Internetu gars yi bàyyi xel li nga xam ne moo nekkoon waxtaan bi, lu ci mel ni gars yi jëlal leen ko marakis beeg kii bi. Mais dégg lu tax simple?
Tubaab nee na daal nit bu la defaree, Yàlla sax ko njëkk a wax ci alxuraan, nit bu la defaree teraanga da nga koy wane. C'est que li ma d'accordul mooy gars yi Waly day may nit oto, ñu ni lu tax mu may diw oto, te pourtant Waly ñi muy àndal ñëpp la may teraanga. Waly Da waa am ñoo xam ne seeni mbir feeñul, seeni mbir dafay feeñ.
daa am yu feeñ ak yu feeñul.
Mais Waly willaahi képp ku muy àndal, ñii may na leen ñu yeggale seen kër, ñii may na leen ñu ko jënd oto, ku ci yoroon weccat war a complété mu ñëw, soo ko waxee mu complété la nga jënd oto, ñii may na leen ñu jënd moto. Sécurité Waly bi ñi koy garder ñëpp yor moto. Gis nga leen ay Tmax la yor ñoom ñëpp, parce que ñoom moto leen yitteel. Bu leen yor oto yitteeloon mu jënd leen oto. Ñii nga am na ñoo xam ne mooy fay seen kër location, kon kay ñi muy àndal moom wàccoon naat ñoom.
Waaw, loolu leer na.
Ah.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëfati, sant Yàlla, santaat Serigne Touba Xaadimu Rasuul suñu yaakaar, di wax ne nag nañu waajal màggal gi Paco. Amuñu lu dul bis bi. Ndax Serigne Touba ci boppam nee na nanu ma sant la Yàlla jëmale ko ci 18 safar gii. Bis bi nga xam ne ci lay wuji ay noonam. Bis bi nga xam ne ci lay wuji tubaab bi. Dem lu tollal juróom-ñaari atat lu ko teg nekk ko Gabon. Ñëw ne nañ ma sant la Yàlla ca bis ba may dem. Kon bis bi bu ñëwatee, képp koo xam ne yaa ngi yor bakkan, am nga ak sant jëmale ko ci Sëñ Tuubaa. Ndax keroog bi mu taxawee di ñaan, ñaanalut murid yi, ñaanalut jullit yi, ñaanalut côté kër yonent bi kese, ñëpp la ñaanal ak njéggal jëmale ko ci sunu borom. Kon ginnaaw kooku moo xewle di Seexul Xadim sunu yaakaar, nañu waaj màggal gi jëmale ko ci moom. Di ñaan Sëriñ Muntaxa Mbàkke di fi yàgg fi lool te ànd ko wér, mu yàgg noo jiite ay màggali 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 màggal ci barke Serigne Saliou Mbàkke. Di ko ñaanal Serigne Baye Fall, di ko ñaanal képp koo xamante kër tariixa diine la, di ñaan Yàlla sunu borom defal leen tawféex. Jërëjëf Sëñ Tuubaa.
Acca, mu ngi noonu.